Nga ne ñooñu, nga ne suñu maam yooyu, seen cycle jeex na. Léegi Yàlla dafa Sénégal dafa toll ci croisée des chemins. Donc Yàlla jël pouvoir spirituel, jël pouvoir temporel, def ko ci kenn nit. Cette personne là, elle est vivante, elle est connue, c'est qui?
Mi ngi ci biir réew mi, parce que damay wax. Mais li
Mu ngi ci biir réew mi, mais kan la? Lan mooy profil am?
Parce que nit bu taxawee muy wax dara, loolu muy wax da ci am ay firnde. Tey Touba ñi ngi may dégg, Yoff ñi ngi may dégg, Medina Baye ñi ngi may dégg, ak yeneen këru diine yëpp, Tiwaawan ñëpp ñi ngi may dégg. Gis nga tey kilifa diine yooyu yëpp nga xamante ne ñoo doon liggéey li may wax nii, mais ñooñu ñëpp duggaat nañ ci biir réew mi, juddoo ci kër yoo xamante ne santuñu si, santuñu Ñas, santuñu Mbàkke ak beneen sant. Ñoom ñëpp dekkiwaat nañ, dugg ci biir réew mi. Te 2024 ñiy liggéey Sénégal, ñooñu ci la ñuy bokk. C'est-à-dire que dañuy dugg. Man damay wax ci scientificité wu Yàlla. Loolu tax ma doon laaj tableau, parce que lii effectivement boo koy wax théoriquement ni ça fait compliqué. Moo tax ma d'accord ak moom si le fait que mu ñàkk d'accord ak man.
Mais cette personne là nga xam ne siru boobu mu ngi ci moom, il est dans quoi? Moi, je veux bien que tu me dises.
Mi ngi ci réew mi daal.
Non, mu ngi ci réew mi, dafay politique. C'est un homme qui porte un projet politique, c'est un homme qui va diriger le Sénégal.
Waaw, loolu bis bu ma Bis bu ma amee tableau, dinaa ci gën a xuus joxe ay.
C'est qui?
Man gars yi, cette genre de façon de personne là, gis nga genre personne yi, bu genre doomu aadama yi, su ma leen mënoon a jaar ci digg bi wax li ma bëgg a wax, dinaa ko def quoi, parce que ñii dañ man ñii dañ seen affaire daf ma dépassé quoi. Man ñii seen affaire daf ma dépassé quoi, parce que vraiment ñoom man mooy nekk sama làmmiñ bi laa mënul génne, parce que dafa am ay mag yu may seetaan quoi, dafa am ay kilifa yu may seetaan, ay kilifa ñoo may seetaan, moo tax mënuma génne yéen mooy. Mais kii, mais nan yow ti ose taxaw naan ñu suñu kilifa yooyu dem nañ, après dañuy ñëwaat, ñu nekk si xawma dañuy dugg si politique bi, kooku mooy war a ñëw. Da ngay waaye yow li ngay wax du dëgg. Yow doo wax lu doo yow chaque jour yow ak Cheikh Yérim Seck, yéen ñaar yéenay ñoo xam ne yéen moom ay waxu nit sax doo leen ko wax quoi. Yéen fu ñu leen fekk, yéen a ngi xool, yéen a ngi essayer di jéem a teg xel nit ñi, di jaay intellectuel, di jaay ne yéen a toogoon ci banc école yi, yéen a jàngoon, yéen a xam quoi. Man dafa am ay nit yoo xam ne bu ñuy wax ak sénégalais yi, duñ wax ak ñoom sax par respect, parce que ñoom pour ñoom, ñoom ñoo xam quoi. Pour ñoom, ñoom ñooy intellectuel yi. Léegi yéen dépassé ngeen niveau boo xam ne mooy niveau doomu aadama yi. Léegi nekkatoo leen ci science doomu aadama yi, mais yéen a ngi ci science Yàlla, maanaam li Yàlla di xalaat ci xelam. Léegi yéen loolu ngeen di toog ngeen koy wax, ngeen ne Yàlla moom léegi la muy waajal mooy 2024, kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëwoon dañuy ñëwaat, dañuy dekkiwaat, ñëwaat ci Sénégal, après ñu nekk ay politiciens, après ñoom ñoo war a defar réew mi 2024. Maanaam yow li ngay wax nii, ci ban genre xam-xam nga ko jàngee, ci ban anam ngeen ko teg? Te man lu ma gën a metti léegi, ah, genre nit yi dañuy wax, sénégalais yi di leen dooleel quoi, di leen may doole, naan waaw peut-être li muy wax tegu ko fenn. Sa waay, man am na yoo xam ne kenn du ko dugal sama bopp bi quoi. Ñii dañuy caaxaan. Kii ak ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck, ñoom ñaar ñoo yem, même façon nit bi la. Ñoom dañuy ñëw toog ci kanamu télévision yi comme si ñoom jox ñu benn respect askan bi nga xam ne ñoom ñoo leen di seetaan, parce que ñoom liñ jàpp ñoom ñooy xam, ñoom ñoo xam quoi. Su ñuy wax du ñu bàyyi xel ñi ñuy waxal, xam ne ñoom tamit li ñuy wax am nañ ci luñ ci xam, am nañ ci luñ ci xamul, mais ñoom pour ñoom, ñoom ñoo xam lépp. Boo toogee ak ñoom, bokk ak ñoom plateau sax, duñ nangu nga critiquer leen. Bu ñu tegee seen wax, duñu nangu nga teggi li ñu wax. Pour ñoom lépp lu ñu wax noonu la, li ñuy xalaat ci seen xel noonu la. Pour ñoom ñoo ëpp xel sénégalais yi. Pour ñoom, ñoom suñu toogee lépp lu ñu wax ñun dañ kaa war a gëm, parce que ñoom dañuy xëccal ne ñoom ay intellectuel la. Yéen yéenay ñan ba bëgg dugg léegi ci science Yàlla quoi, dugg ci programme Yàlla? Wala da ngeen toog ay imam wala ay nu mu tudd, ay sëriñ daara, ñu ne leen Yàlla dafa bindoon ci alxuraan mu ne kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, ñoom Serigne Touba, ñoom maam El Hadj Malick, après dañuy ñëwaat dekkiwaat nekk ay politiciens, après jël réew mi. Yow loolu bu fekkee dañ ko bind ci téere yi, nga wax ma ko quoi. Man li ngay jàng, li ngay wax nii, ngeen xawma ci scientifique yu Yàlla, scientifique yu Yàlla. Yow loo si xam? Lan nga xam ci programme Yàlla? Da nga xam lan la Yàlla di dogal suba wala ginnaaw suba, nga ne ñoom ñooy ñëwaat jël ay réew mi, nekk ay président.
Yow ak Cheikh Yérim Seck, da ngeen ñoo war a dimbali ngeen noppi quoi, parce que yéen doo leen wax ay waxu nit. Boo leen jugee rek di naan da ngeen di def ay révélation. Ñoom dinañ ñëw ci àdduna, nekk fi ay missionnaires yoo xam ne dañ doon dox ci diine l'islam, di teg nit ñi ci yoonu l'islam. Après ñu demaat ba 2023, ñu ñëwaat nekkaat ay politiciens di xëccoo réew mi quoi. Yow maanaam yow da nga manqué de respect kilifa diine yi ci Sénégal yëpp quoi. Te ci sa même wax bi déggaat naa la ngay waxaat nga ne ñoom ñooñu xawma seen air jeex na, affaire yooyu noonu. Maanaam yéen waa kër boor bale, yéen da ngeen boo leen jógee di jéem a jabale si Ousmane Sonko naan respecté wul kilifa diine yi. Te yéen ñi far ci yéen, ñi ànd ak yéen, ñi leen di dooleel, à chaque fois ñuy wax ay pata, wax ay wax yu ngande yoo xam ne bu ko Ousmane Sonko waxee wala ku bokk si ñoom, ñu yëkkati wax ji yóbbu ko fu ne. Gis ngeen fi Ngañ Demba fan yee passé bi mu wax ne dañuy jële nit ñi si jaamu seen moroom ni yóbbu leen si jaamu Yàlla. Wax bi fu muy dem, àdduna bi ku nekk di ngawte ngawte, waaw, ñoom ñi dañ fi bëgg a jëlee kilifa diine yi, respecté wuñ këru diine yi. Yéen a respecté wul kilifa diine yi, yéen a respecté wul këru diine yi, yéen a respecté wul Sénégalais yi quoi. Respecté leen ñu.
Am pouvoir spirituel. Donc lan moo indi loolu tey Sénégal? Lan moo tax ñuy gàmmu, di màggal, di def appel, wasifa yi ñuy def, xasaayid yi ñuy jàng, gàmmu yi am ci réew mi yëpp? Lan moo tax? Parce que Yàlla dafa bind biddéew Sénégal ci leeru yonente bi saa sallam. Waaw, léegi biddéew boobu la jël tas ko ci ay kilifa, ba pare jël sirru njiitu réew def ko ci kenn. Donc ñii téye pouvoir spirituel, ñii téye pouvoir temporel. Léegi nag ñu dox ba egg foo xamante ne gis nga li taxoon ñuy appel, di màggal, di gàmm, parce que Yàlla moo leen sant ñu liggéey ci leer boobu, parce que leer bi day dellu si waat ci Sénégal. Moo tax tey époque bi nga xamante ni ñoom El Hadj Omar, ñoom Mame Limamou Laye, Sëñ Touba, ñoom Baye Niass, kilifa diine yëpp, seen période jeex na.
Ah.
Waaw, léegi Sénégal.
Xaaral, xaaral. Reprendre.
Waaw, de moo tax man la 2024 si cycle lañ nekk. Soo gisee Yàlla di wax wala asri, boo bindee turu yonent bi saa salaam, ñaari miim yi dafa benn cercle bu nekk foofu. Cercle boobu Yàlla da koy taal muy tourner. Loolu mooy le cycle de la vie. Soo gisee ñuy wax ay waxu yonent, xutbu zaman, ay waliyu.
Mais nga ne ñoom.
Waaw, loolu laay expliqué ni soo gisee sànq ma doon wax Soo gisee sànq ma doon wax ne j'avais besoin d'un tableau.
jeex na.
Parce que avant ñoom ñuy wàcc, am na ñeneen ñoo xamante ne ñoom la Yàlla yónni woon. Soo demee Màkka tey, Ibn Abdallah moo fa tëdd. Bi mu génnee àdduna, leeru rasul dafa génn si moom. Bi mu génnee ci moom, mais Yàlla daf ko sànniwaat ci kaw suuf, rof ko ci ay nit. Moo tax ñuy dox ba mu yàgg ñu ne yonent amatul. Après yonent nag ay xut bu ñooy am. Donc leer boobu bi mu ko roofee, moo tax boo gisee ñoom Baye Niass ni ñuy bindee, ñoom ñëpp nga xam ne ñi am na cër bu ñu am ci Yàlla, am ko ci yonent bi saa salaam. Léegi nag ñoom dañ doon liggéey, parce que musoo gis kenn ci ñoom muy xëccu nguur. Ñoom pouvoir spirituel la ñu am. Moo tax ma la dañ doon liggéey ci leer boobu. Léegi leer boobu dafa dox nag tey ba egsi foo xamante ne day dajale temporel ak spirituel. Ci période boobu lañ toll.
Non, da nga ne seen période jeex na. Seen période jeex na mooy lan? Parce que Sénégal, mag yiñ fi xam ñu dugal fi diine, ci ñooñu la ñuy référencé wu ba tey. Mu di Seydou Nourou Tall, mu di Maam Limamou Laye, mu di Seydi Hadj Malick, mu di Cheikh Ahmadou Bamba, mu di Baye Niass. Ñooñu noonu dañ am aujourd'hui à Touba, c'est le règne des petits-fils, mais terewul la référence, la principale référence, c'est toujours Cheikh Ahmadou Bamba. Donc je ne comprends pas.
Waaw, moo tax
booy wax ne seen période dafa jeex.
Waaw, boo demee si bindu Sëñ Touba, nga dem si bindu Maam Alaaji Maalik, li may wax nii ñoom bind nañ ko. Ñoom ñoo ñaanoon Yàlla ne ko bis bu ñu demee ba Sénégal jaxasoo, Yàlla na Yàlla indi ñoo xamante ni mais ñooy tegaat diine bi si yoon. Tey boo xoolee alxuraan, 80% niñ koy firé dafa erroné.
Ah.
Waaw, alxuraan.
Ni ñu koy firé dafa erroné.
niñ koy Firé 80%, parce que alxuraan dafa mat. Tey bu ñuy wax yéefar, mais yéefar amul.
Abu Lahab, li ñuy wax ci moom, Abu Lahab mission la am comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu amee mission. Moo tax am na fu muy wax ci Alxuraan: almaalu wal banuun zinatal xayaata dunya. Mu ne li ngay gis ni yëpp maquette la rek, maquillage la. Après mu ne wal baaqiyaatu saalihaatu. Bu ñu julee ba pare dañuy wax baaqiyaatu saalihaat. Gis nga baaraam yi dañuy defee baaqiyaatu saalihaat, boo summee baaraam yi, yàpp bi, leer bi ngay gis. Bu boobaa ngay xam dëgg-dëgg lan la Yàlla di wax tabbat yadaa abi lahabin. Lan moo tax bu ñuy julli ñuy kàbbar? Lan moo tax loolu?
Bu seen période jeexee, ñooñu noonu.
Loolu laay wax, dañoo am temporalité, am spiritualité. Léegi temporalité boobu ak spiritualité, Yàlla da koy boole.